Koor gi la day du yomb de. Mar di Italie ubbil Tribune yéene kaay ne ñu weeru koor wi la dana mitti lool, parce que nag ay junni junni ci ay njaboot yoo xam ne day weeru koor gi dana weex ca ñoom xaat laa la wax. Mar di Italie, waaw, parce que nag gis nga wàllu mbas ni mbirum corona gi la musiba mbaaba kuma yi nga xam ne def na ko ci biir réew mi day doy na waar. Lu ëpp atu Yàllaa ngi ni lee. Waaw, ñi nga xam ne maanaam liggéeyuñu di ay chômeur, mbir mi nag yokk na genn xeetu yokkoo xam ne kon jéggi na dayoo. Bëri na ci ay Sénégalais yoo xam ne day ci la ñu ñàkk seenu liggéey laa la wax. Allahu akbar, la ilaha illallah. Te bu ñu sukkandikoo nag ci ANSD, seen rapport bi nga xam ne génnee nañ ko nag ci weeru novembre 2020, lu ci tolloo 7000 ci ay entreprise yoo xam ne day tëj nañu. La ilaha illallah. Yéeni kaa gi ne boo ca toftalee nag njëgu dund gi lee denrée yi nga xam ne kon maîtrisé wuñu ko, am na ca ñenn ñoo xam ne kon nañu ko yokk sax di ko gonflé. Dama ne la weeru kooru ren gii daana remis laa la wax. Tribune yéene kaa ne beneen jafe-jafe boo xam ne tam war nañ ko saafara day mooy mbirum ñaxtu yi. Ñaxtu yi laa la wax, syndicat yi lée looloy mandargaal ne weeru kooru 2021 bi lée nar naa mi ci genn xeetu mi ci koo xam ne doy na waar, mois de ramadan de crise. Yéene kaay dee média gi ne waaye boole ca wàllu wér-gu-yaram ak mbirum njàng meeg njàngale mi, ñaar ñi nga xam ne kenn mënul dem bàyyi leen ginnaaw laa la wax, ñoom it feebar nañu. Tribune yéene kaay ne xam nga man lan laay laajte, am réew moo xam ne nee nga yoo da ngaa respecté sa bopp, waaw, ragal nga tamit ku lay jam, bëggoo sa der yàqu, sa crédibilité dellu ginnaaw, mais yow nan ngay mën a signé loo xam ne doo ko appliqué wala boog nga cay def ay wax waxet? Looloo ma jaaxal. Critique yéene kaay dee la ko jaaxal, waaw, mooy xeex wàllu mbar sa jeg bal sax jëlee. Dama ne la ay milliards yi milliards yu ñu tàbbal ca biir géej ga noonee rek mar d'Italie. Waaw, looloo tax ba waa ñoo lànk day ci 24 heures ci xaalis bi nga xam ne nag Union européenne daal dina koy dugal ngir dakkal nag wàllu màngaan joojee Barça jeeg Balzac ci xale yi nga xam ne kon ñu ngi jël géej gi. Waaw, waa ñoo lànk nee nañu nguur gi buñ bëggee taxaw ne xaalis boobee amul, jàpp leen ni kon xaalis ba sàcc nañu, détourné nañu ko laa la wax. Dama ne la Union européenne gi lee la mu dugal ci ay projet kenn daa xam nu mu toll. Dama ne la 115 milliards 542 millions mais dugal nañ ko ci ay projet yoo xam ne kon dañ koo jaglelee wàllu migration jooje mangaan ja. Waaye ana financement yi? Mamadou Lamine Diallo day ci 24 heures, waaw, nee na gis nga DER bi, DER sa machin politique nga xam ne fay fay yeeg sàll sàll yi daal ñooy borom. Waaw, DER bi ci boppam kon moo ñu war a wax moom ca boppam ñaata lay dunde. DER bi ci boppam la ñu war a taxawal benn commission d'enquête indépendante laa la wax, ngir daal di koy auditer ay financement yoo xam ne ña nekk ca biir nguur ga ak seen Benno Bokk Yaakaar boobee dong ay politiciens yuy nelaw lañ ko jaglelee. Macky Sall mi nga xam ne dem na ba wóolootul sax Assemblée nationale am bi laa la wax, naan manifestation yi fi amoon ci weeru mars googe nañ leen taxawal ab commission indépendante. 24 heures yéene kaay ne xam nga Macky Sall ak nguuram gi lé wala africain yi, waaw, fan la leen askan wi di xaar, rawatina jeunes yi lé, mooy alalu réew mi nga xam ne kon dañu koo jël rek jox ko tubaab yi. Te manifestation yi lé dañu ko wane nañu ko ay Auchan, ay Total, jël suñuy société kon jox ko tubaab yi lé, privatisation. Waaw, ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu Ziguinchor gële ak Dakar Ndiaye jël Diop, Sédhiou, Kolda, Thiès, Tambacounda, Kaolack, Matam, la ñuy xaar daal mooy taxawaayu bees yi la ñuy xaar nag ci Macky Sall ak soppi jikko. Waaye tubaab yaa ngi ñuy rey. Libération yéene kaay ne ay menaces de mort yu ñuy laam-laamee ci kaw attakat bi lé di juge Mamadou Seck mar di dafa am benn message boo xam ne kon yónnee nañ ko ko ñaari yoon moom magistrat bi laa la wax. Le 28 février bi ñu génn la ne ko nag ñu ngi lay xaar ci dossier Ousmane Sonko bi lé, te tam ñu ngi lay bàyyi xel di bàyyi xel sa njaboot ga nekk ci diwaanu Tivaouane gële dre dana tuuru laa la wax. Ginnaaw ay fanuk enquête day Anta Diagne ak Yaya Siré Sissoko, waaw, ñu yóbbu leen ci kanamu procureur, kenn ca ñoom am na liberté provisoire. Dossier ba kay dañ ko yóbbu nag ca flagrant délit gële, waaye seeni avocat nee nañ juge bi di Mamadou Seck na ñëw teew. Le témoin yéene kaay ne kuréel gi njaboote waa Fouta Tampi day Fouta fatigué sonn nañu. Waaw, ñu ngi ci buntu Ndakaaru Njaay jël Jóob laa la wax. Bu ñu sukkandikoo nag ci Siré Sango, moo nekkoon coordonnateur mouvement élèves et étudiants républicain bu Kanel, waaw, nee na wàllu màngaan googee jóge ca kaw nga ñëw ci Ndakaaru Njaay jël Jóob, léegi kay ay morsoy xonq laa lay wax nii lañ koy booleel. Exode rural bi xonq cor. Source aané 50 millions yi nga xam ne nag moom la xalif bi joxe, xalifa murit yi, waaw, ci ñu am kon ay gaañu gaañoo ñi dee ci problème mu Ousmane Sonko bale ñi génn aduna day am nañu 2 millions. Ñi nga xam ne kon ay gaañu gaañu mité mité la ñoom am nañu 1 million. Direct News day ñëw ak ñin nag ci 20e forum international économique sur l'Afrique. Waaw, président Macky Sall day wàllu koom-koom gi la il faut ñu gën a mën suñu bopp nag. Sud Quotidien diggante nguur gi ak opposition bi day gis nga calcul yi, calcul politique yi, waaw, ñoo tax ba élection locale yi mënagul am de moo koy kaleel kak laas élection locale yi la weeru janvier 2022. Waaw, élection député tamit ñoo amal ko ci 2022 boobee, waaye non aligné opposition ak société civile, waaw, ñoo tegal nguur gi ay conditions. Le témoin yéene kaay ne gis nga élection locale yi nga xam ne kon nañu koy ajaka ajaat rek, waaw, dem nag ba tax ba élus locaux yi ñu leen di yokkal ci lu jaarul yoon 2 atu Yàlla laa la wax, amatu benn légitimité. Waa kat moo waral nag ñuy aj élection yi ak ajaat ni la. En tout cas opposition bi de nguur ga la ko jiin, nguur gay jëfandiku, société civile ba tamit ñu jiin leen ko, ñu koy defante. Yéene kaay gi ne gis nga boo bëggee dégg-dégg opposition bi ak société civile ci bopp, est-ce que nekkuñ ne sax ñoom ñooy complice nguur gi laa la wax. Tribune yéene kaay ne mouvement yi di Kolda de bu day ak li nga no Kolda, waaw, bu Abdoulaye.
Abdourahmane Baldé ak Yaya Baldé alias Zeus boole nañ seen doole de. Exclusive yéene kaa ne taal courant bi nag ci biir réew mi yëpp ngir ñëpp. Waaw, directeur u Sénélec day Demba Bitèye daal dina cay lugal loxoom de. Ba soob li ne ni ñu caxat-caxatee nag arène nationale ba lé, amateur yi ñoo ko def. Waa nguur gi day ña ngay menacé ne boo sàgganee arène boobee nga xam ne 32 milliards lañ ca def, danañu ko tëj. Matar Ba dafa mera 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 ba fut laa la wax. Matar Ba nee na mbir mi du yombee noonu de, déedéet, duñ bàyyi nag mbir mi jàllee noonu. Arène bi moom bu ko laajee sax danañu ko tëj laa la wax. Laay Mbaw ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na président Macky Sall day daa demoon marché, waaw, tak masque, sol ay verre, wàccee mbaxanam ba ñu bëree bëri xàmmee wuñ ko, commencé jënd nag njënd lu ànd ak teraanga sax. Waaye daa jékki-jékki rek nit ñi commencé di xool Macky Sall moomee, ba benn jigéen daal di koy xàmmee ni ko: "Eh, kii du monsieur le président? Monsieur le président day tàmbali naa woor, waaye ba ma duggee ca marché bi ak léegi ni lée sama pañe baa ngi ni lée, lu Yàlla xam doy na, njëg yi lépp a yokk." Président ne ko: "Pourtant day ndugg moomee njëg yi maa ngi cay góorgóorlu de." Ndaw si ne ko: "Mais monsieur le président, yàggul dara locataire nga woon. Monsieur le président, yàggul dara nga nekk ministre. Yàggul dara nga nekk premier ministre, nekk président assemblée nationale. Monsieur le président, tey yaa jiite réew mi. Ay Macky Sall mi lée, rayal sa bopp ci chômage ci 3 at yi la dese. Monsieur le président, ndaw yaa ngi ni la. Monsieur le président, rayal sa bopp ci njaboot yi la ngir seen dund gën a neex. Monsieur le président, rayal sa bopp ci démocratie ak état de droit bi. Monsieur le président, rayal sa bopp ci wàllum corruption, guerre. Monsieur le président, sàcc gi ñuy sàcc alalu askan wi jóg. Monsieur le président, rayal sa bopp ci sàmm geeg mbay lépp ca marché ba de." Laay Mbaw ne waaw. Ndaw si ne ko: "Monsieur le président, par farloo gi ci wàllum politique bi, rey ci sa bopp. Monsieur le président, justice bi lee taxaw ca mu am doloole. Monsieur le président, wàllum élection yi, fichier électoral taxaw ca. Ay monsieur le président, suñu alal ji le góorgóorlul, sénégalais gis ci seen bopp. 3 at la fi des." Macky Sall taxaw di xool ndaw si rek. Waaye moom président ba mu delluwaatee ca palais ba, waaw, nelawul de. Gis nga ay booru xëdd, Macky ne dana jubanti lépp. Laay Mbaw ne demu Macky Sall boobee ca marché ba day danaa leen ko yeggalil. Question yi bari na. Li ma jaaxal nag, dama cee déggul pétrole, dama cee déggul gaz ak troisième mandat. Alaaji, boo paree ma ne la tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.